Taay waaye ba ci këru wujje yi sax nag.
Ah, boobu moom
Wallaahi, wallaahi.
Kër wujje yi boo ci duggee diggante entre jigéen ñi, di nga fa fekk façon gàtt xel goo xamante ne, ndax da nga
dafa danse moom. Waaw, boobu moom.
Macha Allah.
ciy gis koo xamante ne nii day ca maxle. Xam nga ñu li ma naan jigéen ñi xàmmewuñu jonge ak ca maxle. Waaw, ca maxle mooy ki nga xamante ne
Luy ca max la loolu moom maa ngi koy doog a dégg.
day bàyyi ba mu tàng jër, mu dem boyal àndam ba mu fees dellu, toog ci di jaaru naan damaa liw.
Allahu akbar, boobu mbaa du xam
Ni day jonge.
Waaw, non, boobu du jonge, boobooy ca maxle.
loolu doy na waar.
Xam nga jonge lu naturel la. Mooy xam nga tey ji loo xam ne lu Yàlla bind ci yow la. Xam nga tey sa grand boubou bi nga sol, tagal sa musóor, noo ko ajee, tonton Cissé mi ngi naan la doomu Ndar dafa bëgg sañ sa, day nekk lu naturel. Ku ko gis du ko déranger, dafa xam ne lii lu naturel ci yow la. Mais mooy ki nga xam ne dafay def loo xamante ne wóor na ko ne naturel muy forcé
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Dëgg la.
en général. Mais ñun jigéen ñi loolu moom moo ñu sonal. Mooy da ngay gis koo xam ne dafay bokk ak nit boroom kër, waaye il faut que bu nit ñëpp toogee mu am gàttu xel gu toll ne di ko wan ne maa la ci ëppale, te yow fa mu ko takkee la la takkee.
Wallaay.
Bu ayam jotee, bu tëju jotee dafay tëju, la mu fay nekkee xamee woo ko. Mais léegi yow nga bëgg a nettali yow la nga nekkee ci sa biir néeg pour yow wan ko ne ko kii maa la ci ëpp, xanaa foofu la gàtt xel yam.
Waa gaa. Wallaay gàtt xel, wallaay
wallaay gàtt na xel.
Ah, góor fu mu fanaan guddeem neex dafa wax lu koy naqaril de.
wallaay. Déedéet, déedéet, déedéet.
Déedéet.
Waa léegi ñun jigéen ñi ci suñu biir ñu bëgg ñun di wane, kenn ku ne nga bëgg a wan sa morom di ko jaay loo xamante ne wóor na ne amoo ko, dina la jaral nga leb ji.
Wallaay.
Bu xew, surtout bu xew yi jotee, da nga ci gis koo xamante ne mën na dem leb ji mbubbu 300 000, ñëw di wan wujjam ne ko sama jëkkër a ma ko jox.
Wallaay, waaw.
Waaye bu fay jotee kuy fay?
Ah, doy na waar xanaa
Xanaa moom.
Waaw, waaye yow la nga wane te yow nekku fi.
yow.
Léegi bu fay jotee yow yaay dem lijjanti ji loo ko fayee, nga dem lebi ji or boo xamante ne wóor na sa jëkkër jënd ko.
Wallaay,
C'est parce que bëgg sa gàtt xel moo la may ci nga bëgg a naqaral nit ko, wan ko loo amul. Loolu ban sens la am?
Amul sens.
amul benn sens.
Moo tax damay wax ne ñun gàtt xel gi, ñun jigéen ñi, ñun la gën a sonal.
Wallaay,
Jigéen ñi kenn ku ci nekk war ngaa xam ne ki nga bokkal mu nekk sa borom kër, macha Allah rabbi, ngeen bokk benn borom kër gi, njaboot gi nekk ci kër gi mu nekk benn, yow war ngaa xam ne benn liggéey ngeen bokk. Liggéey gi ngeen bokk, comme ni ko yaa Seyda waxee léegi, man amila salihan fa li nafsihi, waaye wa man asaa fa alayha. Gis nga lu baax, képp koo xamante ne bi nga koy def sa conscience tranquille, am na luy wax ak yow.
wallaay.
Gis nga nit ku gàtt xel mooy def li muy def, di def yëfi maa tey, waaye biir xelam, ndax kenn ku ne am nga xel te sa xel dafay wax ak yow. Leen na fi nekk na am na ñoo xamante ne seen xel dafay wax ak ñoom, ñu ignoré li leen seen xel di wax, di def yëfi maa tey, di def la leen neex. Mais gis nga ki gàtt xel, lépp lu muy def am na luy wax ak moom ci biir intérieurement, di nga xamal ne ko pourtant li nga def ni jaaduwul de. Su ko defee xel bi ci biir dana moo garaawul, waaye ñii moom ay con la ñu rek, yëguñu li xew. Te fekk yow yaa yëgul li xew, yow ñu ngi la jàppee con, nga jàppee nit ñi con. Kon kan moo gën a con? Ki def yëfi con jàpp ne nit ñëpp ay con lañ, moom dëkk ci di def ay yëfi con, nit ñi di ko xool.
Xanaa yow.
Waaw.
Ñoom ci ñoom ñu ngi koy xoolee ne kii dafa gàtt xel, wérul. Yow nga jàpp ne nit ñëpp seeni xel dafa gàtt, yow la sa xel gudd, tax nga bëgg dëgg ci ñoom di leen def lu la neex en général. Ba ci dëkkandoo yi, ah, des fois da ngay gis ñun jigéen ñi ci dëkkandoo yi nga xam ne dañu dëkk, nga luwee ci këru jàmbur, donc nga gis escalier yéen a ko bokk. Ngeen woo yow saay boo xëyee say njaboot ñi ngi jàpp lu ne ñu ngi koy këpp ci escalier yi, ku fa romb sa mbubb buubu ci mu taqrib, nga jàpp ne fii dama fi luwee rek da ngeen fay may fay. Da nga ci gis ñi nga xam ne ba ci bureau yi nga xamante ne dañ koy def téye gën a di dëbb. Man moom loolu moo ma gën a mën a déranger.
Dëgg la,
Waaw, guddi,
Mooy déranger ñëpp.
dëgg la.
Waaw, guddi
surtout guddi.
Heure bu leen neex
ay
Waaw, guddi
jigéen ñi, est-ce que am nañ
nokkos yoo xam ne
di wër guddi,
heure?
rëng
waaw, wallaahi,
Wallaay, rëng rek, rëng rek, rëng rek.
téye ku
wallaahi.
Te àq baaxul, àq dafa sew.
rëng rëng. Te ñun dañ ñu doon jàngal ñun Cees rek nga xam ne suuf la ñu am, mais sama yaay da daan wax ne booy nokkos te lii jëlal dara nga teg ci li ngay dëbb,
Nga tekk ci suuf, waaw.
Waaw,
ndax am na ku nekk ci kër gi sax, ki nga bokkal kër gi mën na am dafay nelaw, te gis nga àq ngi la ko garaawal peeru garaaw
loolu ñu feebar.
Dafa sew, àq
Baa mu
boo xamante ne te
dafa
bon ku
sew.
sew, dafa
feebar.
Ah, mais da nga ci gis koo xam ne moom da koy def moom exprès, moom buy dëbb moom kuy nelaw ci kër gi di nga yeewu, ku feebaroo moom bee boo nga génn kër gi moom.
sew, àq dafa sew.
Ah, waxuma laa na nga bàyyi ba ay minute ni ko tonton Cissé waxee, bàyyi ba guddi.
Doy na waar. C'est vrai de, wallaay.
Dëbb et puis dëbb kandang.
Waaw, ba pare nag di ko kandang nag. Waa xam nga boo dëbbee pare di wan nit ñi ne naan nii, di ko dóor ci gënn gi naan ko nii, di wane na tey ji
Di kandang.
Te li ma gën a bañ, baalu ma la sax, may léegi gënnu weñ yi, xam nga dafa am.
Ah.
Gënnu weñ yi moo gën a danger parce que day mel ni dangay daaj, xam nga baag
Day mel ni dangay daaj,
mais instrument way waay waay
en bois bi sax moo tane, mais léegi weñ bi la nit ñi jël, dañuy jël dëgg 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 lu nekk, dañuy mel ne kuy daaj.
dangay mel ni kuy daaj. Mais am na benn góor goo xamante ne këram moom kenn du fa dëbb. Booy dëbb kay nii ngay tege sa kaw di def nii, mais dëbb boo xam ne fii kenn du fi dëbb,
Mën nga sax jël genre morceau boo ko tegee ci suuf du am bruit.
teg ci gënn bi doo ko dégg,
day yàq bâtiment sax.
Voilà, mën nga ko jël nga teg ko ci suuf nga dëbb nànk, du am bruit.
doo ko dégg. Ñun ba ci rosi yi ñuy rosi nii, da nga ci gis
Voilà.
Rese
koo xamante ne buy rosi bu paree ko sama genre gi nga xamante ne waaw, ñi nga xamante ne dañoo am asthme wala ñu am sinusite, kenn du noyyi ci kër ga.
Looy saqat ngay saqat te est-ce que xam nga boobu c'est pas
ak boyal, ak boyal furna.
Waaw, ak boyal fun, waaw.
booboo gën a bon. Boobu noonu moo gën a bon ndax sax médecin yi dañ koy tere, nee nañ bu sensé ba sens nga ñëw sotti ko ci.
Waaw
Boobu moom moo gën a ti bon moom. Mais suñu mbokk yi, tant que dëwlin bi sensul bay jug rek nga dégg ñu ne xëcc
Baaxul bu ñu naan ceeb bi day doore.
waaw
xëpp. Am na ñi nga xam bu ñu rosee sax sa fit bi dem.
waaw, sa fit bi dem avec ça mi ngi noonu.
Pap.
Macha Allah, yooyu lu am solo la. Xam nga gàtt xel moom dafa yaatu ba lu ne mën nañ ko cee waxtaane, lu ne mën nañ ko cee waxtaane.
Waaw, wallaay.
Te yooyu di am yëpp ci tooñ gi, ci ñàkk a bàyyi xel sa dëkkandoo yi, ci ñàkk a bàyyi xel ñi nga bokkal kër gi, ci ñàkk a bàyyi xel ñi nga bokkal mbedd mi, Ak ñi nga bokkal tali bi, ñi ngay àndal di dund ak ñoom saa su nekk, ci ñàkk leen a bàyyi xel. Li ko waral yépp nag mooy bàyyi buñ fi bàyyi njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañu Yàlla royloo. Mu ni ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Macha Allah.
Waaw, li ñu yonent bi indil, waaye li ñu war nag moom mooy ñu doxal ko. Li ñu war nag moom mooy ñu jëfe ko. Ndax bu ñu jëloon jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci jàng, donte bu ñu mën lu matale lépp, waaye buñ ci toppee amaana mu yóbbu ñu foo xamante ni fu ñu gënal lay doon.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, waaye buñ ko fi bàyyee nag jaar ci ngàll wi itam, fa ñuy teeree, waaw, gàtt xel lañ koy mën a tuddee. Waaw, ndax kat yow mi nga xamante ni Yàlla moom moo la bind, Yàlla moo la sàkk, moo la moom, indi la fi, te itam xamal la ni di nga dellu ci waat ci moom, ni la jaaral fii nga jaar fee, loolu gàtt xel la.
Wallaay wallaay.
Waaw, kii laa la royloo, moom laa la indil, mu ngi nii, moom mooy sa royuwaay, mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga def bàyyi ka fi dem di roy keneen, nga bàyyi ka fi nekk ci leneen, nga bàyyi ka fi dem di xool leneen. Te yonent bi li mu ñu fa indil yëpp, buñ ci jaaree ñun duñu tooñante si suñu biir. Buñ ci jaaree kër gi dana jag, buñ ci jaaree dinañ bàyyi xel suñuy dëkkandoo saa su nekk. Waaye buñ ci jaaree itam suñu diggante ak suñu moroom dinañ ko bàyyi xel. Ndax kat li Serif wax léegi rek, laa yuminu ahadukum xattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Waaw, kenn ci yéen du gëm Yàlla lu dul ni li mu bëggal boppam, li mu yéene boppam, da koo yéene mbokkum jullitam. Mbokkum jullit nag bu ñu ko waxee, ñun ñëpp ay jullit lañu. Te itam mbokkum jullit moom moo gën a foor ki nga bokkal meen.
Wallaay dëgg la.
Waaw, moo ko gën a foor. Waaw, kon liñ ca war nag mooy ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, delluwaat nag ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale, waaye delluwaat ci alquraanu karim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ndax itam yu baree bari mi ngi am ci penc mi nag, ñàkk faa dellu moom moo tax gàtt xel gi nga xamante ne moo fi am yëpp, ci ñàkk dellu ci alquraanu karim moom moo tax. Ndax buñ ca dellu woon suñu xel yi dana daal di mat.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag dellu fa, waxuñu ñu dellu fa di ko jàng rek yem ci, waaye buñ koy jàng itam la muy wax nañu koy jëfe. Ndax Yàlla dafa wax ne wa man arada.